Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fa hiya kalimatu shukrin min majlis al a'la li jaizati Cheikh Ibrahim. أعضاء هذا المجلس يشكرون لجنة التحكيم ويشكرون كذلك رئيس هذه الجائزة الأخ الكريم فضيلة الشيخ محمد عبد الملك ابن الشيخ إبراهيم نياس. كما نشكر السادة المقدمين الذين جاءوا من موريتانيا وشاركوا في إنجاز هذه الليلة المباركة، ونشكرهم جميعا، ونرجو الله أن يبقي هذه الصلة وهذا التواصل بين موريتانيا وهذه الحضرة وبين هذه الأسر الكريمة الشريفة مع أسرة الشيخ حاج عبد الله وأسرة الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه. وأشكر وأهنئ أيضا أسرة الحاج محمد نياس ابن الشيخ الحاج عبد الله نياس بتكريمهم لهذه الدورة بجائزة الشيخ إبراهيم نياس العالمية للقرآن الكريم. Mbokk yi, dañ doon wax rek ci turu Majlis al Aala li jaizat Cheikh Ibrahim Niass, di gërëm awalan suñ rak fadilat Cheikh Mouhamad Abdul Malik Ibnu Cheikh Ibrahim Niass, nga xam ne tasut yaakaar biñ ko lëj bi ko majlis boobu tànnee pour dénk ko jaayisa bi. Ñi ngi gërëm lajnat tahkim, ñi ngi gërëm itam aada al fanniyun wa taqam al ilaami bi nga xam ne ñoo rafaqa jaayisa bi ba tey ci guddi gi. Di ndokkeel waa kër Baye Khalifa Niass ci jaayisa bi nga xam ne jox nañ leen ko tey ci guddi, tere leen ko seen waajur, terale ko xam-xam, terale ko itam kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass gi yëpp. Di gërëm muqaddam yi jógee Mauritanie ñëw participer ci seen kattan ak seen loxo ak seen xam-xam pour guddi gi doxee ni mu war a doxee nii tey. Ñii ay sang yu mag ci Mauritanie, ñi ñaan Yàlla diggante bi nga xam moo takkee woon seeni waajur ak baay, takkee woon seeni maam ak Maam Alaaji, ñi ngi ñaan Yàlla diggante boobu continuer ci doom yi, continuer ci sët yi, lépp nekk ci liggéeyal alxuraan ak liggéeyal diina lislaam. Ñi ngi gërëm itam kilifa yi nga xam ne teew nañ fii ci gannaaw gee ba léegi ci njabooti Maam Alaaji gi, kaana ala rasihim Cheikh Mouhamad al Bachir ibnu Cheikh Alxaaji Mouhamad Zeynab, summa Cheikh Mouhamad al Arabi ibnu Cheikh Alxaaji Mouhamad Zeynab, wa Seydi Ali ibnu Cheikh Alxaaji Aboubacar al Musanna. Ñoom ñëpp nekkoon nañ fii pour honorer guddi gi. Guddi gi mel ni mu war a mel. Lii rek la Medina di tiitaroo. Lii mooy tarika bi nga xam ne donn nañ ko ci ay maam, donn ko ci ay baay. Lii buñ koy def pour xale yi jàng ci li nga xam ne moom la ñu war a xalaat pour taxawee ko suba la. Ñi ngi ñaan Yàlla nag képp koo xam ne teew nga fii, Yàlla fajal la sa mboolee mi aajo ci zahir ak ci baatin. Lépp lu ci nit indi ci soxla fii ci jotaay bi, ci barke alquran ji ak ci barke alaqaat yi nga xam ne moo takkee ñi fi teew ñëpp, Yàlla na ko Yàlla def. Ñi ngi ñaan Yàlla mu gën a dooleel fadilat Cheikh Mouhamad Abdou Malik ibnu Cheikh Ibrahim Niass, gën koo yokk kattan, gën koo yokk ru'a lil mustaqbal, ba nga xam ne jaayisa bi danañ ko feetu ci yeneen anam comme ni mu ko waxee moom. Ñi ngi gërëm itam di ñaanal Yàlla lëjna taxkim bi nga xam ne ñoo ànd ak moom, ak lëjnal idaariya bi ak lëjnal ilaamiya bi nga xam ne fanniyun yëpp Mauritanie lañ jógee, ñoom ñoo itam ñëw participer ci guddi gi. Ñi ngi gërëm jotaay bi yëpp, di ñaan ñi jàng, ñi ngi ñaan Yàlla ñun ñëpp ñi jàng fatiha benn yoon, jàng salaatul fatihi, ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñi lii nga xam ne defal nañ ko alxuraan tey ci guddi, defal ko Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne lii taxoon mu rawale nit ñi, indi leen fii Medina pour yar leen ci diine, jàngal leen diine, faj suñuy aajo, faj suñuy soxla ñun ñëpp ci zahir ak baatin. Di ñaanal xalifa bi Cheikh El Hadj Mouhamad Mahi ibnu Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne itam moo amee xadrat Cheikh Ibrahim tey ci àddina bi, di ko ñaanal Yàlla kàttan, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, di ko ñaanal Yàlla itam Yàlla yokk ko vision ba nga xam ne xadra bi dana dox comme umniya boobu Cheikh Tidiane radiallahu anhu wa rahimahullah defoon ne Abdou Malik góorgóorlu leen ci jaayisa bi ba nga xam ne ñeneen danañ leen ci roy. Gis nañ ne ñeneen ñi ngi leen ci roy, te xam nañ ne fil mustaqbal yeneen duwal sax danañ ci roy fii ci Afrique incha allahu taala. Ñi ngi ñaan ñi jàng fatiha benn yoon, salaatul fatihi benn yoon, bu ko defee ñi yëkkati jotaay bi. Di ñaan déwén ñi teew fii ñëpp déwén fekk leen fi, ñi mën koo feetuwaat niñ ko feete woon nii. Kon bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Salaatan taftaxu lana biha abwaaba rida wa taysir, wa tuxliqu biha anna abwaaba alcharri wa taasir, wa takunu lana biha waliyan wa nasiran. Anta waliyuna wa mawlana, fa nicma almawla wa nicma annasir. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kullu aam antum bi xeer.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.